كتبت وكل فا
أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فا الذنب وسرقا وقبل السرى.
Asalaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen dalal jàmm ci seen chaîne préférée di Univers Info TV, ànd ak yéen ci liggéey bi nga xamante ni moom mooy Màggalu Tuuba bi. Depuis bi nga xamante ni première safar bi mu teroo ba tey, ñu ngi leen di wan li nga xamante ni mooy bépp mbir wala xew-xew boo xamante ni day jëm ci Màggalu Tuuba gi. Tey nag muy bésu 18 safar, ñu màggal ko fii nga xamante ni moom mooy jannatu, ànd kook ñi nga xamante ni mooy njabootu Cheikh Béthio gi yëpp. Waaye dañ cee toog koo xamante ni am na ci wàllu yaatu yaatu, ndax moom doom la ci ku tedd ki muy Serigne Khadim Thioune Mbossé. Moom la ñu toogal nii, fas yéene waxtaan ak moom nag ci bés bi ak li nga xamante ni aussi mooy li des tamit ci guddi gi, ndax ba tey ñu.
Ñu ngi ziare mbokki jullit yëpp, di ziare mbokki Sénégal, di ziare mbokki àdduna bi, di ziare suñu mbokki taalibe yi ak mbokki murit yi, di ziare tarixa yëpp, di wax sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér lool, ak mboolem xalif généraux yi ci yi nekk Sénégal gépp, ñu ngi di siyaare ñëpp. Waaw, barkeb sëñ Saliou.
Amiin, yàlla na yàlla nangu ñaan yooyu yëpp. Thioune, nuyoo bi am na solo, waaye ñu dund li nga xamante ni moom mooy Màggal Touba édition 2021 ren, gën a rawati at yi nga xamante ni moom la ñu weesu. Yow en tant que taalibe murit, en tant que doomu Cheikh Béthio Thioune, loolu lan nga ci yëkkati?
Waaw, loolu day moom ak cant la. Dañuy sant Serigne Touba rek, di sant Serigne Saliou, di sant. Mën na jëf jëf màggal Serigne Touba gi, jëf gi sell gi ñu ko jëf, te suñu kilifa gi di sëñ Sall ndigal, ànd ak ay rakkam ak njaboot gi ak jëwriñ yi ak taalibe yi. Kon loolu dañ ci sant sëriñ bi. Waaw, màggal nag moom, ah, Sëriñ Touba moo amul tànk ginnaaw. Sama tey june dana gàccal sama démb. Loolu nag tànki kanamam yi la. Waaye suñu waajur wi sëriñ Cheikh Béthio Thioune, kenn du moom. Moom mooy lépp. Waaw, moo waral lépp tey. Waaw.
Loolu am na solo, waaye yow bokkoon nga ci ñi nga xamante ni ñoo jëlee nag yi fële nga xamante ni moom mooy ni indi leen fii Jannatul Maxwa, ñu àndoon ak yow ci li nga xamante ni moom mooy boobee convoi. Waaye bi ñu ñëwee fekk nañ fi mbooloo mu takku. Yow bi nga jiitale nag yi indi leen ba fi, fekk mbooloo mu takku di xaar mbir mi comme na ko sa waajuru góor daan defee, bés boobu naka la la def?
Waaw, loolu nag moom day taarix. Moom bu njëkk ba daraan jël nag yi dàq ko, dugal ko ci camion, ñëw indi ko Jannatul Maxwa. Am bis sa Sëriñ Saliou ci boppam ne ko jox naa la ndigal, del dàq nag yi di ko wërale jumaa ji, ndax Sëriñ Tuubaa damaa bëgg mu gis jëf ji, jëf ji Sëriñ Tuubaa da ko war a gis. Loolu ndigal lu ko Sëriñ Saliou joxoon la, ñu fekk ko mu ne sa nag yi day jëfi Sëriñ Tuubaa, moo tax nay wër jumaa ji. Loolu secret la boo xamante ne Sëriñ Saliou moo joxe woon ndigal li. Ba ko joxee suñu waajuru tedd bi ànd ak ku jëwriñ yi ak ñoom sëñ Ibrahima Kouaté ak ñoom sëñ Alain Ndiko ak mag ñang mu ko àndaloon, ñu daan dàq. Boobu ay tout tànk lañu, dañ ñaan seex bi moo daan dàq nag yi, moom ci boppam moo ko daan dàq, moo daan jiital dàq gi. Li waral may dàq ma ànd ci bi mu defee secret bi ba làqu ci suñu bët te demul fenn. Dama tëdd fii sama néeg bii bi ñuy gannaaw suba la màggal, comme ñu war a dàq nag yi, ma tëdd fii ay mel ni ku xaw a gëmmantu rek, daal di for bët, seex bi feeñu ma, ah waa yow da nga doon dàq sama nag yi, ah yow da nga war ta dem dàqale ma sama nag yi, waaye demal waay. Men lu ma gëdd ci gént gi, ma daal tëb jug daal di laxasaayu. Boobu ba tey nag du ma ko tardé, incha allahu rabbi, fu dàqite am danaa dem dàqi, bu doon ma kili ko rek dinaa dem. Waaw, ndax yëg naa ci loo xamante ni maanaam ku ci dàqul loolu, ku ci bokkul mënu ko yëg. Sëriñ Tuubaa rek nga yëg. Da ngay yëg ni mën ngaa dox 100 kilomètres doo ko yëg, ndax loolu dafa yéeme yéeme goo xamante ni maanaam dafa neex, maanaam da nga koy dund. Waaw, doo yëg coono bi, te bànneex la lay jural. Laaj sa xiloo bu leen soxla woo alal xudaati lu dul liggéeyal ma.
Man sëñ Bamba, ku ma jox sag ndaw mu téel sag mag. Cheikh Béthio nag daa jël ndoom ñëpp jox ko sëñ Tuubaa, moo tax mu téel ko ak bagam ba téel ko ay magi doomam, maanaam ay sët si sëtaatam, teel ko taalibe yi seen i jëf, teel ko seen lépp. Loolu jëf moo ko waral. Waaw, moo waral loolu yi nga xamante ni loolu mënta ñàkk. Cheikh Béthio waral lépp. Lépp loo ci gis lu mu bari bari bari, Serigne Saliou la. Moom loolu la daan wax naan lépp lu mën a doon Serigne Saliou Mbacke, bu ma ko kenn jiiñ, du ci kenn nag ci ñun, lépp Serigne Saliou la. Ndax man ñun mënuñu suñu bàyyi bi nga xam suñu waajur bi nga xamante ne mooy suñu sëriñ de Serigne Béthio daanaa ko naan man de mënuma, lépp Serigne Saliou la de. Kon nañ delloo lépp Serigne Saliou, mooy lépp. Di saare njabootam gi fi nekk, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Moustapha Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Ànd ak kook soxna Waalo Mbacke ak soxna Momi. Waaw, njaboot gi yëpp, góor ak jigéen, ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñu yàgg fi te wér ñoom, ndax ñoom Serigne Saliou rek la ñu am. Ñun waa kër Serigne Saliou lañu. Waaw, fa lañ féetee sëñ Saliou. Waaw, mooy suñu lépp. Sëñ Mountakha nag moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax li sëñ Saliou waxoon, su ma leen jiitalee dama leen di gestu, su ma demee ba gisuma leen naa taxaw nekk leen, su ma leen nekk gisuma leen damay tëpp daje yéen, waaye duñ tàggoo. Sëñ Mountakha day Sëriñ Saliou daa dëpp daje ak ñun. Daa dëpp de, saxaar gi dëpp na. Sëriñ Tuubaa du ku ñu roy. Da ngay dugg ci li mu nekk mu yóbbaale la. Ak saxaar la, ku jaar ci kanamam nag mu jaar sa kaw, waaye boo duggee mu yóbbaale la. Di nuyu sëñ Bass Abdou Khadre, di ko siyaare, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Liggéey bu rëy bi mu liggéey ci Touba ci màggal gi lu jafe-jafe la. Yàlla ko yàlla fal cat te mu yàgg fi te wér. Day ñaan sax nii, waaye moom sëñ Touba ful na ko ba noppi, ndax am na ngërëmal sëñ Fallu, am ngërëmal sëñ Abdou Lahat, am ngërëmal sëñ Abdou Khadre, am ngërëmal sëriñ Saliou, am ngërëmal sëñ Moutala, sëñ Bass Abdou Khadre. Tey daa leen wax ci moom loo xamante ni mosuma ko wax, waaye tey danaa ko wax. Yàlla dogaloon ma yor caabi sëñ Saliou, nekkoon ca kër ga mu téye mu fa ca kees ga, maa ko jox Abdou Lahat Gaye. Abdou Lahat Gaye, ku miinoon kër sëriñ Saliou xam nga ko, rakki sëñ Modou Gaye, baax lool, sell. Sëñ bi danaan bind ci jaww ji muy dem. Sëñ bi bu ko bëgg a yónni day bind ci jaww ji, danaan nii bind ci asamaan si mu dem xam li mu wax. Man bi bis bu ma njëkkee gis loolu dama ne non, lii mënta ne. Ñii Abdou Lahat Gaye du tëll fële mu bind ci jaww ji nii nii mu dem jëli li mu ñëw indi ba mu bind ci suuf si. Te la sëñ Saliou bu lay yónni bu bindee ci suuf si, bu loxo bi àggee effacé na ko, faaw ko gaaw taf lay def. Boo xoolul rek doo ko xam, ndax du bëgg ñi wër foofu gis ko, bëggul ñi tiim foofu di ko gis li mu la yónni. Moo tax bu bindee rek day gaaw effacé, maanaam xef xippi la, day mel ne nga xef xifaat. Kookee laa fa nekkaloon doon sëñ Bass Abdou Khadre. Sëñ bi Saliou nee na bu ko mësaan a gis jëmmi sëñ Abdou Khadre la ko jox. Moo ko wax ma dégg de. Ñi ma xaadim foo séenee si Bass Bassirou Abdou Khadre na nga ko ubbil bunt yi, ndax si Abdou Khadre dong laa koy xoolee. Moo tax amul woon sago ci moom sëñ Saliou. Fi mu ko séenee day yónneelu tapis moquette lala ko xel café Touba tegal ko ko. Bu bis ma ñu koy gis moom boobu maa ngi koy doo gis tëg bët, ma laajte waaw kii kumu, ñu ne ma kii mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Sëñ Saliou ma ko waxoon. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Mbàkke Balla ñu ngi koy siyaare, tax di ko xamal ne ko ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, ñu ngi ci ginnaaw ci lu mu mën a dugg, ñu ngi ci kawam. Ndax yoon wi la fi nekkal, yoonu murit moom la fi nekkal, du nelaw guddi du nelaw bëccëg. Kon kookee nag murit yëpp war a laxasaayu nekk ci ginnaawam, ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Nii la demee waaw.
Am na solo, waaye ñu ràññee la loolu ci keppaaruk Serigne Saliou. Yow Serigne Saliou moo la yaral boppam, nga jege woon ko loolu, am ay mbiram yu bari yoo xamante ni da nga ko daan doxal. Est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti rek ci sa digg ak Serigne Saliou?
Waaw, loolu de moom bari na, ndax man Bi ma Serigne Saliou bi ñu yóbbee Xelkom, ñu nekk Daaru Salaam, daara ju ñuy wax daara 10. Boobu numéro la woon, ay numéro 10 la woon, 9, 1, 2, 3 ba 15. Sëñ Saliou 15 daara la am. Daara ju ci ne plus de 300 personnes nga fa yeewoo. Mooy dundal, mooy woddu, mooy faj. Xam nga loolu lu garaaw la. Xoolal 15 daara, daara bu ne 300 personnes, 400 personnes, 400 personnes sax pares ñooy fanaan foofu. Nag yaa nga fa, fas yaa nga fa, nit yaa nga fa, xale yaa nga fa, lal yaa nga fa, amul yàlwaani. Xoolal 400 personnes fois 15. Nga yor seen dund bis bu set, nga yor seen njël. Dara manqué wul. Ku feebar yaay faj. Faj bi bu xawee tëlee foofu Touba, Cheikh Béthio lañ ko daan jox suñu waajur wi. Daaray golf boobu, golf lañ dëkkoon, croisement Béthio foofu ñu croisement Cheikh Béthio fa lañ dëkkoon. Daa tabaxoon benn néeg, tuddee ko néegu dongo yi. Fa lañ daan fajoo, di fa nekk. Waaw, ñuy feebar léeg-léeg feebar yu garaaw yoo xamante ni Cheikh Bayaan jël ci salaire am di fajal dongo yi ay rajo, di leen boot, di leen yóbbu hôpital. Moom Sëñ Béthio daan na boot ay dongo. Dongo am na dongo mos a wàcc ci ginnaawam, ndeysaan, koy fàttaliku, mu boot ko di ko yóbbu, ngone gi feebar wàcc. Keroog daa jooy Sëñ Béthio, jooy. Am na ci koo xamante ni boobu tuñ wi moo infecté woon, mu àgg hôpital, ñu ne dañuy dagg tuñ bi. Sëñ Béthio ni ko jamais, mukk, kenn du ko dagg. Ñi médecins yi fexe leen ma dimbali ma ngir Yàlla ngeen faj ko, waaye dimbali leen ma dongab Sëriñ Saliou bi ñu nar a dagg tuñum bi, ëpp naa def. Wax leen ma loo leen laaj ma jox leen. Mu daal di woote téléphone, woote Touba, jot sëñ Moustapha Diaw. Ñu wax sëñ bi, sëñ bi ne ko ñii salaaw day buñ ko daggee dana ma metti lool de. Mu ne salaaw nañ fexe ba buñ ko dagg. Cheikh bi nekk ceeg ñoom, médecin yi nekk ceeg ñoom, nekk ceeg ñoom, ñu nekk médecin yu jàmbaar nag ndeysaan. Docteur Kandji, docteur Kandji bu Dantec ak Mor Mbaye, ñooñu daan faj dongo yi. Docteur Mor Mbaye bi nekkoon principal, yoroon rajo bi. Oh, ñooñu li ñu liggéeyal sëñ Touba ci yoon wi moo tax sëriñ bi tere leen ko fay de. Faj ñu faj ko gone gi ba mu wér. Bari na dongo yoo xamante ni fii lañ fajoo, ñu bari ñii dañoo seen bët yi daa yàqu woon, ñii waaju gumba. Cheikh bi sëñ Saliou jël leen tegat sëñ Saliou fi nga xamee ne moo yéeme, mën na leen a faj de. Nga faj na gumba sama kanam, man sëñ Saliou faj na seen baax sama kanam. Waaw, bu demee ba jël ab dongo yabal ko ngir ñu faj ko, loolu leneen la. Day dellu ci yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa daa wopp. Bi mu woppoo, ubbil ko, ubbil ko. Bi mu woppee, ah, ñëw di dem. Bi muy dem mu romb ak ñax. Bi mu rombee ñax gi, ñax gi ne ko tega ma dagg baxal ma naan, boobu baxalee naan da nga wér. Yonent Yàlla Moussa daal di koy rey, jaar di jàll dem suñu borom, ni ko man de damaa wopp. Ni ko da ngaa wopp? Ni ko waaw. Suñu borom daal koy digal ñax ga, ñax gam romboon, ni ko dagg ma nga baxal ma naan wér. Bi mu ko waxee loolu, ñax gi ne ko, mu dem suñu borom, suñu borom ni ko da nga dellu ci ñax ga. Mu dem ca ñax ga, ne ko ah, ma ne damaa dem suñu borom, mu ne mën naa ñëw ci yow. Mu daal dagg baxal naan, yi fi gën a yokk. Mu delluwaat suñu borom ne ko ah, man de dagg naa ñax mi, waaye dama ko naan mu yokk. Suñu borom ne ko xanaa docteur amul ci dëkk bi? Mu ne ko ankañ. Mu ko dama seet docteur. Mu dem seet docteur ba, docteur ba digal ko ñax ga encore. Mu dem dagg ñax ma, baxal ko naan, daal di wér. Bi mu ñëwee suñu borom ne ko ah, man day naan naa ko wér. Mun waa dama la wan sama xarañ. Bu fekkoon tawat amul comme médecin du am. Ma ne la wan li ma xarañee moo tax médecin mënta ñàkk. Médecin lu mu la digal def ko, ndax Yàllaa ko jaarale ci moom ak paj. Bu doon moom kon wér doom de. Yàlla mën naa laa faj directement de, waaye daa am fu ma ko awale. Dem leen seeti médecin, ku ci tawat demal seeti médecine, mu seet la, jox lay garab nga dem faju ji. Boo ko defee wér. Waaw.
Nii la demee. Waaw. Ndeysaan, nii la demee. Waaw.
Bu ñuy waxtaan ak yow ci Serigne Saliou, suñu xol day tooy ndax da nga koo jige woon loolu, macha Allah. Ñëpp xam ko, àddina bi yëpp xam liggéey bi nga xamante ne liggéey nga ko ci wetam. Dañuy am toujours mbégte ak contentement nga ñuy waxtaanal ci Serigne Saliou, ndax ak bëgguñu ko dul moom, te it amuñu ko dul moom. Te it buñ la xoolee sa jëmm ji, suñu xel day dem toujours ci ku tedd ki.
Ndeysaan, waaw, loolu day ak cant la moom. Waxtaane sëñ Saliou moom dara da ko gën a féetewul kaw, ndax waxtaane waaju baax ak wàlliw, suñu borom nee na day tax a dugg àjjana. Àjjana bari na lu koy maye. Suñu borom nee na seen alal, nga jël sa alal bokk kook jaamu Yàlla yi, day tax a dem àjjana. Benn kuddu ceeb nga jox ko ku xiif, waaw, day dugal àjjana. Waaw, jëf ju baax day dugal nit àjjana. Fi mu ne doomu aadama ñaara ko seq, ruu ak ban. Ruu bi moom suñu borom lay dellu, waaye li nga xamante ne mooy ban bi mooy Yàlla. Ñaar ñëpp dañuy xëccante, ban bi da koy xëcc, ruu gi di ko xëcc. Ruu gi moom day bëgg dellu ci Yàlla, moo waral ngay julli di woor def lu baax. Ban bi moom day dellu ci cosaanam, mooy Yàlla. Ñaar yooyu yëpp dañuy xëccante, bu ci ëpp borom doole mooy gañe. Moo tax léeg-léeg ngay gis nit di yiw, di jël kurus, waaw, di werd, di julli ak def lu baax ak saraxe. Loolu mooy ruug suñu borom ga day dellu ci moom. Waaye loolee nga xamante ni mooy ban ba mooy jéem a mooy moom. Waaw, waaye sëñ Tuubaa bi nga xamante ne daa bëri yërmande, wax rabbi bi ma yasraawoo tari ko ni suñu borom yaa maalikal mulki man jàllaan xawadin irham jami alwara yaa niran radaa, jéggale bépp mbindeef, ndax yaa jël bànneex def ko seen biir deret, moo tax ju ne la mooy tooñ boo amul woon kon jéggul dam di tooñ de, tooñ boo amul woon jéggul dam, moo tax tooñ day am jéggul dam. Suñu borom moo wax dee leen ma jéggalu, ma leen di jéggalu, baalu leen ma, ma baal leen. Waaye liy joxe àjjana bare na. Waxtaanee waaju baax day dugal àjjana nit. Ki ko defal ci yonent Yàlla Musaa bañ ko ñettamalee, muy wax ci yonent Yàlla Musaa ni da ngeen ko gëm, moom ay yonent, moom neen ab yonent la, bu fekkee gëmoo leen ko du leen wàññi dara. Waaw, du leen wàññi dara. Kon gëm leen ko, bu fekkee gëmoo leen ko tamit du leen wàññi dara. Yàlla da ko cee dégg ni ko kon faral dugg àjjana ci loolu mu wax. Mooy Seex Rafal, mooy maam Seex, mooy Lamp Fall, mooy Seex Béthio. Waaw, maam Seex Rafal Fall dañu kenn toogandoog Sëñ Tuubaa ci kaw, déedéet, lees waaye ñaq liggéey da ko jox. Ñëpp rupp, moo ñëw rupp suuf. Moom moo wane yoon bi, maam Seex moo wane yoon bi. Bu loolu moom kon kenn xamuñ ñun lu ñuy kon lu ñuy doon ñun. Waaw, moo waral lépp. Moo fi indi ak taalibe, moo fi indi ak jëf, moo wax ne sëñ Tuubaa kenn toogoon na moom ci kaw. Sëñ Tuubaa lu waaye liggéey da ko war a jox. Moo tax suñu waajur wa ñëw roy ko. Waaw, moom daa bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Béthio. Bañ na ko ba ay oto yi mu njëkk am, Baye Fall Sëriñ Saliou la ko tuddee woon. Des ñu ñaar ci dessin ay Baye Fall ñoo daan jël ay ndab di ko yóbbu daara got ak xabaat ak lagan ak xelkom, nga xamante ni bu doogee musaan seen ay faar guddi dañuy yaakaar na ñaan oh ma ngay ñëw, tooy ndox tooy diw nga ñëw. Da ngay gis xale yi di ko wayantoo. Waaw, tooy ndox tooy diw, tooy ndox tooy diw. Diwlin gi, ceeb bi mosaan ñëw, dongo yi buñ ko mosaan a jël ba jëfandikoo ko, ceeb bi day tooy ndox ba def tooy diw am ndawal. Balaa ngaa gis ceeb sa waay ay ati at la. Moo tax boo séenee làmp, boo séenee guddi làmp nga ne ah seex baa ngi ñëw. Buñ ci seete ba noppi, diwlin gi la ñuy jël, diwlin gi yaa ngi may dégg de, di ko wal dugal ko ci ay bitéel bitéel ngir buñ toggee, ndax dafa amoon journée ceeb, dafa am bisu ceeb daa am, muy lëndi ak ajuma. Sëñ Saliou daara mi lëndi ajuma képp la ñuy lekk ceeb, bis yëpp laax la. Tërbiye la, jiyaatu nafsi la. Boo déggee ñu ne jiyaatu nafsi mooy sant, waaw, dañuy jiyaatu nafsi, waaw, wuyu ko moom, ñoom dañuy jébbalu nañ ñëw. Waaw, yaa ngi dégg, jiyaatu nafsi noonu la demee.
Buñ ko walee ba noppi dugal ko ci butéel. Ay weer nga ko yor, booy lekk ceeb bële dañ ko ci wis ngir mu mën a saf ceeb boobu. Da nga toog 5 fan, yow sa loxo bi doo ko raxas. Da nga naan ceebu Cheikh Béthio bi, waaw, xet gi daal bëggum mu dem.
Te yow nga def fa ñaata at?
Man def naa fa, man damaa def Xelkom 7 at, def sëñ Saliou 8 ans daanaka. Waaw, yooyu laa fa def. Xelkom laa nekkoon nekk. Après sëñ Saliou, premier rang bi ñu njëkkoon a indi, waaw, ñii, waaw, na ñëw, ñii ci lañ bokkoon. Moussa Faye mi ci donga tërbiye la bokk. Kii bi muy dem daa yóbbaale soxnaam, ci ñu yóbbaale soxnaam ca daara ji ci la bokk. Waaw, am na ñu yóbboon seen soxna. Waaw, convoi ba ñooy 2 at lañ fa def, sëñ bi gërëm wàcce leen. Ñun mu téye ñu fa ñun. Ma nekkaat Xelkom yeneen 3 at, 5 at, mu jëlee ma foofu indi ma ci wetam. Woolu góor a jee di ko jëlee ma sëñ Xaadim Cun. Guddi laa wàcc biir kër sëñ Saliou ak sama walis ak sama gaal. Gaal booba gaal boo xew gaal la, amuñu walis, gaal la woon. Ma yoon sama gaal ñëw, sëñ bi ne ma tegal nii bagage yi, ma teg, fekk muy reer, muy jëfandiku cere ma daa kisam gu neex googu nga xamante ne amul fenn ci àdduna. Waaw, ma jëfandiku, mu jëfandiku ba noppi ne ma barkeelul, ma daal di reer toog ci guddi. Waaw, sàllaaw de, sàllaaw maa la woor woon de, ndax sa bàyyi de daam cër bu rëy ci kër sëñ Tuubaa gi, moo tax cër boobu duma ko jox kenn ku dul yow, moo tax ma woo la. Sa bàyyi bu amoon yi at mu am ñu koy gisee nii di ma jàngal ni ñuy ëmbee, sëñ Saliou ma ko def. Keroog tiit naa tiit naa goo xamante ci biir néeg ba mu naa ma jàppal nii la ñuy ëmbee, jàppal, maa ngi koy fàttaliku, moo ma jàngal lu ñuy ëmbee. Ma ëmb ma noppi, baat bi di riir, dënn bi moom buy wax, làmmiñ bi di wax, maanaam xol bi mooy wax. Mën naa wax ba noppi sax doo ko xam. Da ngay am ndimbal, da ngay maanaam da ngay am ndimbal rek xam ni wax na nangam, waaye xol bi mooy wax moom sëñ Saliou. Waaw, loolu dafa yéeme. Ñun dañoo dund ak moom, ñun dañoo dund sëñ Saliou, dañ koo xam. Waaw, moo tax nag léeg-léeg nag nga gis ci ndeysaan ci internet bi, man léeg-léeg damay gis ku wax sëñ Saliou nangam nangam, waaye xam nga rek doo xam nooy wax. Danga naan waaw waaw, ci la yoon wee yaatu rek. Waaw, waaye nañuy xoolaat ni ñuy waxee. Waaw, sëñ bi du ku ñu xam de, sëñ bi di ku ñuy sosal tamit, sosal bu ko kenn sosal di. Waaw, léeg-léeg nga gis ku nekk ci internet bi jëli bagage naan bagage sëñ Saliou ngi nii. Waaw, loolu dañ ko bàyyi. Waaw, bagage sëñ Saliou yombut de. Naan yëre sëñ Saliou ngoog nangam nangam a ngi nii, déedéet, loolu nañ ko ba. Am na ku ma ci gis fan yii ci internet mu naan kaala ak sëñ Saliou ngi nii. Sëñ Saliou daal kaala gu ñuul. Déedéet, musta kaala gu ñuul, maa ko wax. Il faut arrêter loolu, nañ bàyyi yooyu ndax daa yorug njaboot. Nañ bàyyi yooyu naan kaala ak sëñ Saliou ngi nii te du kaalam. Kaala ak sëñ Saliou maa ngi ak moom, man maa ngi ak yére sëñ Saliou, est-ce que dama ko wane? Waaw, am naa yére sëñ Saliou, ay yërëm yow, ay barkeelu yoo xamante ne moom ma ko jox. Waaw, jox na ma jaasi boppam, saabar boo xamante ne moom laa yore ci bi ñuy dàq nag yi. Waaw, moo ma ko jox saabar boppam ne ma am, maa bëgg nga ngànnaayoo ko. Sàllaaw de du lu ñuy xeexee. Waaye loo ci fas yàlla def ko. Foo bëgg mu aaru sampal, boo ko fa sampee foofu gox boobu yëpp aaru. Waaw. Léeg-léeg ma dem fenn samp ko fa, bëgg foofu aaru ngir barkeeloo jëmm jooju yi. Waaw, noonu la demee. Waaw, kon bari na yu bari yu mën a wax sëñ Saliou lu jeex ak fonk xalem. Ku mel ne sëñ Saliou danaa sol mbasin weex tal ak dëddu àddunaam, xale bu jox xale yi ñu lekk, seen loxo yi ni mbatt, mu ne kaay bës ma yee, nga ñëw ak ni naay ba di bës. Leen da ngay gis léeg-léeg sol mbasin weex, boo ko laa mu naan eh maa ngi taq sa waay, mais moom boo taqal kenn du moom. Waaw, da ngay gis kuy dox ci mbedd bi sax di wokkatu naan nii, lii mooy lan? Lii yëre la rek, du la topp mukk, du topp kenn, dara du fi montre, dara ku dara du la topp. Yow cundum yaay ànd yaay dem, 4000 francs sax la lay topp, daanaka du mat 4000 francs par kàll la. Nañ ci bàyyi xel de, adduna bi jeex na ba noppi. Nañ rafetal jikko yi, defaraat toogaay yi, xam ni lu baax rek a baax.
Ñi tane ñenn ñi nañ leen di dimbali. Noonu la àdduna doxee. Boo tanee sa borom na nga ko dimbali suturaal ko te Yàlla tax. Waaw, te ñu bàyyi weerante bi. Weerante bi amul solo. Jàpp nit di weer. Waaw, di weer nit doomu aadama. Sëñ Saliou nee na doomu aadama buy wax say ayib dalaa jubloo weer, waaye Yàlla buy wax say ayib dala ko jubloo nëbbal. Yàlla mën a weer ñëpp, Yàlla mën naa weer ñëpp suba, ndax moo yor caméra bi nga xamante ni moom ñëpp la dëpp. Vidéo yi moom Yàlla moo yor vidéo bi nga xamante ni daa boole lépp dégg ko, bu bëggoon a weer ñëpp weer leen. D'accord, lu tax doomu aadama am ak coxor di weer doomu aadama? Yooyu dañ ko bax, amul solo. Di enregistrer nit ñi, di enregistrer nit ki ngir bëgg ko yàq, di vidéo nit ki ngir bëgg ko yàq, loolu nañ ko moytu. Yomal xëyam am na de. Ah, loo def da nga ko yanu. Waaw, loolu nañ ko mayu, amul solo. Waaw.
Ndaw yan wu diis, ndaw yan wu diis, waaye nag mënuñoo toog ak yow bu jug te duñu wax incha allahu rabbi bâche bi nga xamante ni ci kanam fan ngeen fas yéene santate encore une fois Serigne Saliou Mbacké moom Khadim Rasoul, comme ni ngeen koy defee at bu jot. Waaye ci suba dañoo gis ngelaw lu doy waar jot na fee jaar, am nu mu def bâche bi ba yàq fa ay mbir yu bari. Nes kiis rek ngelaw li dem, xiin gi lépp demaat, lépp jaaruwaat yoon. Loolu it moom yéeme na lool.
Loolu de Yàlla la ma ko laaj loo, ndax dama ko bëggoon a wax, ma ko yàkkamte woon lool. Fii Touba la, màggalu Serigne Touba lañ nekk. Du nit ñi képp ñooy màggal si, déedéet. Jinne dana màggal si, malaaka dana màggal si. Xuddaamu Yàlla nee na Yàlla jox na ko ay xuddaamam, dañuy màggal si. Ñoo raw Concorde bu ñuy siyaare bay dëpp, ñoo raw Concorde, lu ñu fekk fel ko. Waaye baasu Sëriñ Saliou bi day su ko ñoom duñ ko fel, dañ ko wetu rek, jaaruñu ci biir, dañ ko wetal, ndax fi seenu yoon la. Xëy gii ak xëy gële dañoo synchroniser. Baati dafa am fi ne suñu penc mi daa jàkkaarloog barabu Sëriñ Tuubaa bi direct Tuubaa. Sëriñ Saliou ko natt. Jinne yeeg malaaka yi bu ñuy siyaar si dugg ci jumaa ji bay génn, fii mooy seen yoon. Neexut xam naa ñu bari dinañ ne kii waxi dof lay wax, déedéet, la ma xam dafa bari de. Di gis xool naa ci internet bi ne am ñuy bind naan baas ba daan naaw ak fii la xari jaar. Baas bi naawul de, doon na waaj a naaw nag, waaye ki samp ki moom ngelaw li ak ki koy sant Sëriñ Tuubaa mooy sant Yàlla. Kon baasam bi duñ ko ronu mukk, ngelaw li du ko yàq, ndax Asrafil moo yor ngelaw li. Ndax Asrafil bu ko Sëriñ Tuubaa joxee ndigal da koy def daal di waaw ma nga ci ful ko. Waaw, kon du yàq baasam bii di baas Sëriñ Tuubaa bii nga xamante ni mooy yëfi Sëriñ Tuubaa gi, mënu ko yàq. Ngelaw lu fi jaar la rek, bu ko yàqoon sax ndox. Muy Yàlla suñu borom moo yor ngelawam di ko jaarale fu ne, fu mu ko jaarale bëgg nañ. Kon lii day xéwal di baatin, ngelaw xéwal la, yàqu fi dara de. Moom wax dëgg Yàlla yàqu fi te ndekki na njëkk gu neex suñu mis wi. Te li ma ci gën a yéem, dara xajamul.
Allahu akbar.
Barke Sëriñ Saliou Mbacke, ngelaw leeg suuf si dugg ci biir baas bi, ndekki yi mis wi dara xajamul. Bu xajamoon sax dañ ko ci boole. Ñun ay murid lañu, waaw, dañ ko ci boole, ndax Sëriñ Tuubaa ñu neex, moom lañ bëgg te yebaluñu ko dara. Ngelaw bànneex feew may profité ji wax loolu. Yàlla moo sàkk ngelaw, sàkk taw, sàkk jinne, sàkk malaaka, waaye sañ nañ koo ñaan. Ngelaw moom bu baree da ngay dellu suñ borom ñaan ko, yaa rabbi, yow kat yaay borom ngelaw li. Waaw, ñu jaar koy ñaan te bañ ko ñaanee dal na.
Yàggul de moom.
Doodu yàgg, déedéet, bët da yàgg.
Mën da yàgg. Day dem, waaw. Bagage yi la rek la ma la wax rek la. Ñu doon màggal si la rek la. Serigne Saliou am na at moo xamante ni ku fàttaliku màggal googu daa poussière woon ba gaa yi takkee masque, yaa ngi fàttaliku. Am kilifa gu ñëw ci moom ni ko: "Ah, màggal gi di poussière bi bari na, nit ñi dañu ngi takk sa ay masque, kon foofu la ñu toll." Waaw Mbàkke, ëpp naa def de. Nee leen sala sala jinne yi yëpp a màggal si, moo tax ñu indaale pënd. Jinne yi màggal si boobu, jinne yi bare màggal si, jógee ñi jóge Amérique, ñi tuub, ndax Sëñ Tuubaa di nee na jinne jullit yëpp tuub nañ ñëw ci man jébbalu. Waaw, jinne jullit yëpp ñi nga xamante ne dañoo jébbalu ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw nañ ci man sukk jébbalu ni ko doomu aadama yi defee. Waaw, ñooñu dañuy màggal si. Waaw, nga demee waaw.
Waxtaan wi neex na lool Thioune Mame Bambi, waxtaan wi neex na lool. Xam naa ni dañuy koy def ay yeneen i jotaay rek, ndax buñ fi naree toog di waxtaan fii la ñuy fanaan, te mu ngi nii dafa xat tey, taalibe yaa ngi nii war a ziar seek ñëw joxe addiya ak yooyu.
Waaw. Seen site bi di Univers Info, maa ngi ñaan Yàlla mu jëm ci kanam, nekk télévision bu mag, ñëpp di ko seetaan. Waaw, ndax li ngeen di wane diine ngeen di wane ak lislaam ak lii xëy ci jamono. Waaw, loolu rek la. Maa ngi ñaan site bi dox, barkeel ya ciy liggéey it, ñëpp mucc, ñëpp barkeeloo ko, jariñoo ko. Waaw, barkeb Sëriñ Saliou. Seen DG bi maa ngi koy ñaanal lii nekk télévision bu mag a mag a mag. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Jëf Amin Thioune, boo ko ñaanee am na njort gu rafet ni dina nangu, ndax Serigne Saliou Mbacké da laa gërëm Thioune. Ñu amoon mbégte vraiment ak contentement toog ak moom, ndax toujours rek mbégte lay doon pour moom ñu toog ak moom di waxtaan ak moom ci Serigne Touba, ci Serigne Saliou Mbacké, ndax lu mu ci wax rek da ko war a wax moom Thioune, ndax liggéeyal na ko ba làq ngërëmam. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet yi, di leen jox rendez-vous rek ci kanam fële ci bâche bi. Lépp loo xamante ni dafay tukkee rek ci wàllum sant Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké, den leen ko dëgtal à travers Univers Info TV. Ñu ngi leen di jox rendez-vous à tout à l'heure, jërë ngeen jëf.
كتبت وكل فاء
رخ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بيت تركا. كتبت وكل فاء رخ الذنب.